Ba quatre clés, comprendre nga? Parce que loolu noonu ma ko def, bu doon beneen mbër la, dama koy sànni. Mais moom dooleem ak résistance am moo ko fa ba, moo tax moo ko may temps sax pour mu pivoter, comprendre nga? Mais moom, man boog li ma koy wax mooy na bàyyi musculation bi tuuti, di contact, di boxe. Kooku moom bu ko defee moom, wallahi azim, mbër du ko daan, mbër du ko daan Sénégal, parce que am na taille, am na doole te mën na bëre. Kon donc li rax li ma lay wax rek mooy que ni concentré wul ci boxe bi ak contact kese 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 kese. Doole moom, macha Allah, am nga ko, xam nga, taille bi am na, lépp mi ngi fa, bind bi mi ngi fa. Continuer sa ligne rek, ngay dem boxe, dem bëri ji, Yàlla da lay defal jàmm. Te boo amatee combat boo xam ni ki ngay bëreel dëkkul Grand Yoff, Yàlla na ci Yàlla may ndam.
Ok, aja Lamine.
Mais moo Anta, combat bi dégg nañ ci Zarko dafa am ay mbër yu mag yu ko jàppale ci combat bi, ku ci mel ni Siteu, duñu wax sax Modou Lo, ndax gis nañ ñoom ñëw nañ. Mais gis nañ ñoom ñëpp, dégg nañ booy ne mbër yu mag yi xaaj bi yëpp.
Ñëpp ñëw na, Serigne
Waaw, gis nañ Serigne Ndiaye ñëw na, Papis ñëw na, mais am na yeneen mbër yoo xam te ne ñëwuñu, mais dañoo dugal seen loxo ci combat.
Loxo xaa yow lañ ko jox.
Question la.
Question la rek.
Man gisuma ko de. Non, ñoom Serigne Ndiaye ñoom sama làmb du gan.
Mais Siteu tamit day jàppaat comme d'habitude.
Siteu, non, yow Siteu du jàpp sax. Siteu moom bu sañoon may daan, du ay jàpp ak yooyu noonu. Moom bu yoroon ndam li, ndamu làmb ji, du ma ñëw, sama kër la ma koy yónnee. Mais xam nga moom, maanaam boog moom bi ñuy jàppalante boobu, man ñëwaguma ci làmb ji. Boobu bëri nañ ba pare ba ma génn ci làmb ji dem. Moom lii la gisoon nag, moo tax mu ma doon soññ naan ma ñëwal, parce que moom lii xamoon na ko, xamoon na ni Zarko yow, Zarko di ñeexu ñebe de.
Mais ñaari téere yi nga dagg ci ñaabu ndaw.
Yow foo ko gisee?
Loolu tegtal la wala ndax?
Yow fan nga ko gisee?
Ndax Lamine dañoo gis ci géew bi moom.
Dama ne la yow dama ne la Yow fan nga ko gisee?
dafa focus ci ñaabu ndaw.
Image.
Yow bu fekkente ne danga may yërndu léegi, sa baay ngay yërndu. Yow doom dina yërndu baay yow.
Dañoo gis ne
Te da nga koy continuer.
Wala dañoo gis, mais dañoo gis ni.
Voilà, yow egsi nga.
Ñaari tànk yi nga dagg seen téere, dañ la jàpp, dañ la.
Yee, man Grand Yoff laa dëkk.
Mais dañ laa wax ne ñaari téere yooyu ñoom ñoo lay daan wala?
Man sëtu ceddo laa. Non.
Lan la loolu?
Mais loolu affaire bu baax la rek te moom.
Mais lan moo tax nga dem ba ci moom dagg téere?
Non, mais daa yor lu baax te xam ko. Waaw, loolu maire bi ngay defar muuma la. Nekkul nekkul sax Ndakaaru, man dama ko xam, man tamit nag ci dëkk man ci dëkk bi laa dëkk, ndox bi mu jéggi bañ jox ko loolu, xam naa ko bu baax.
Mais yow dañ la koo Mais dañ laa wax nga dem dagg ñaari téere. Ah d'accord, parce que moo tax nga dem ci ñaari tànk yi dagg daggaat.
Non, dafa leer te loolu boo koy jël daa am yoon. Da ngay jël droite, da ngay jël gauche ba pare soo ko jël droite.
Ok.
Yeah, dafa leer.
Acca.
Ok.
Boo amee looy kii.
Ñu ñëw ci Ali Kalej ji woote fan fu mu woote. Ñu ñëw ci Ali Kalej ji parce que combat bi dafa jeex, coow lu bëri. Jamaïcain toog si plateau Lutte TV na taxawal na sa combat ak Bébé Diène pour le 4 août. Avant loolu, man mii am na lu ma ci jot a xam, parce que tamit gémmiñ bu waxul dëgg wax fenn. Am na lu ma jot a gis, xaw ma ndax li ma gis wóor na wala wóorul, muy sa agent di ki ngaan mooy Jibi Samb ak Assise ak Maître Sey, ñu taxaw photo wu jël ay kayit téye. Léegi Jamaïcain ne taxaw na sa combat pour le 4 août. Lan nga mën a andi ci ay leeral? Parce que boobaa léegi dëkk bi coow laa ngi bëgg a bëri, détail yaa ngi bëri. Ban régulariser ko démb au CNG.
Waa, loolu gis naa ko comme yow ni nga ko gisee, comme ni nga ko gisee noonu laa ko gisee. Loolu moom wax dëgg Yàlla, bëggoon nañ ko nag, Yàlla xam na loolu, bëggoon nañu bëreel Jamaïcain. Yàlla xam na ni bëggoon nañ bëri combat bi mu signé, pare woon nañ pour bëri ko aussi.
Mais yaa suñu.
Ba mais moom signé, man signé wu ma ko sax, parce que ñoom moom amul sama accord pour dem signé ji.
Te joxoo aval ba yóbbu ci avocat?
Non, joxewuñu aval. Aval bi as tamit foofu dafa juum, parce que as moom signé wul, Jibi Samb moo signé. Comprendre nga? Donc ñoom mun naa ni foofu maanaam dañu profité quoi, dañu profité.
Sans aval.
Sans sama, sans maanaam sans sama accord, sans man ma ni leen dem leen ngeen signé.
D'accord.
Parce que
Mais Fatma, foofu dañ koy dog. Combat bi nan la taxawee? Non, nan
comme waaw, mi ngi ñëw, parce que nekk joxoon naa ko, jox naa ko accord Jibi Samb, non astafurlah, jox naa jam sama kàddu ne ko man sama combat bu jeexee dinaa la bëreel, mais toogal nga xaar ma ba ma pare ci sama combat. Parce que loolu dafa nekk combat boo xamante ni combat personnel la pour Zarko, du combat boo xamante ni xaalis la wala dara.
Comprendre nga? Parce que bu dee xaalis rek, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, macha Allah. Comprendre nga? Ba mu proposé ma xaalis moom Jams, ma ne ko non non, defal ndànk. Man damay nit boo xamante ni man su ma la waxee dara dama koy def. Man maa la wax dama lay bëreel, kon donc demal nga toog ba ma bëree ba pare. Ba woo Jibi Sàmb ne ko maa ngi waxtaan ak Jam, léegi yow jëlal numéro nga woo ko, mu xam ni man dinaa ko bëreel. Comprendre nga? Jibi Sàmb woo ko, ñu waxtaan ñoom ñaar ba mu yóbbu ko ci maître, ñu waxtaan, ñu retourné waat, wax Jibi wax ma ko, ma ne ko d'accord, léegi da nga ko naan na toog xaar ma ba ma pare combat bii nii, bu mu la jox xaalis, bul signé benn kayit, parce que man xam naa ni dina la jox xaalis, parce que proposé na ma xaalis. Man ma ne ko defal ndànk, soxla bu ma xaalis, téyel sa xaalis bi mu bëre ba pare. Moom nag xam nga, il voulait pas perdre le produit, bëgguloon perte Zarko, bëggul perte Zarko. Mu jaar ci As, waxtaan ak As, yëkkati 3 millions jox ko As. Waxuma dara As, waxuma ni waxuma Jamaïcain jox na ma 3 millions, Jamaïcain waxuma ni jox naa As 3 millions. Boobu signé guñ dara. Boobu c'était le vendredi, je pense bien, si je me trompe pas, le vendredi ou le samedi avant sama combat ñaa bu ndaw. Comprendre nga? Si laa yëg loolu ci keneen, ma woo Jamaïcain ci boppam, ne ko Jamaïcain, mu ne ma naam, ma ne ko jox nga As 3 millions, xaw ma nag lu tax nga jox ko ko, mais bu dee pour man sama combat la bi ma lay bëreel, demal nga jëli sa xaalis ba man ma pare. Su ma paree ma ñu soog a wax lépp lu ñuy wax, mais bul jox kenn sa xaalis. Tu comprends? Moom mu jëla, mu woo As ci le samedi, ci le vendredi, di récupérer ay 3 millions, donc woowaat Jibi Samb jox ko ko. Jibi Samb ñëw ba suñu kër indil ma xaalis bi. Man ko Jibi, mu ne ma, man ko xaalis bi demal nga jël ko nga delloo ko Jamaïcain, wala yéen a xam nu muy def, mais man du ma ko laal tànk bëréew ma ba pare. Ces 3 millions mi ngi nii si aar baaxum ah, da nga ko yor, xaalisam mi ngi nii.
Mais récupéré nga ko?
Non, récupéré moom man bugguma ko sax laal. Parce que xam nga lan moo tax? Non, déedéet, parce que moom moo bëgg xaalis bi dugg ci man.
Mais est-ce que Zarko dañ ko forcer ci lu mu bëggul?
Non, damay déglu, moom kenn ma forcé ci lu ma bëggul, te du xaalis la may nit di def looloo, du xaalis la may nit di def looloo xamante ni man bëgguma ko. Malgré nag damay liggéey pour am xaalis. Comprendre nga? Mais doo ma jox xaalis rek nga foog ni lekk naa sa xaalis, nga jël sa xaalis di ma ko imposer, wala ngay wax lu la neex, wala ngay defee nu mu la neexee.
Mais est-ce que tey Zarko loo signé wul?
Non, même
Yóbbuwoo ci avocat, attends, attends.
Loo signé, xam nga lan la ñu signé?
Avocat, yow nga boole ko.
Ah d'accord, xam nga lan la ñu signé?
Avocat bi signé, attends, ñu jox la xaalis, xaalis bi ñëw ba sa biir kër. Léegi est-ce que tamit loolu, est-ce que tamit waa xawul kii tey xel d'une part xaalis bi ñëw ba ci Zarko?
Xam nga lan moo tax? Loolu yëpp boo ko gisee, c'est parce que bëgg na, moom bëgg na téye Zarko.
Lan moo tax nga téye xaalis bi?
Non, man téyewu ma ko, dañ ko delloo xaalis bi. Xaalis bi démb lañ ko waroon delloo.
Mais lan moo tax xaalis bi ñëw ba si yow?
Parce que moom moo jël xaalisam dugal ko. Xaalis bi yóbbu woon nañ ko de. Moom moo ko jox As. Xam nga man jëluma xaalisam joxe ko. Moom moo jël xaalisam jox ko As. Ma ne ko sa xaalis jël ko nga récupérer ko nga téye ko ba ma pare.
Mais tamit bu dekkee ci As, est-ce que As Cissé muy sa manager?
Non, mais
waru woon téye xaalis bi mais muy ñëw ba si yow.
As warul téye xaalis parce que waxaguma ko mu signé ko. Su ma ko nee mu signé, war na ko mën a téye. Comprendre nga? Mais man waxuma ko mu signé. Ñoom mo xam nga ban kayit la ñu jamee la Jibi Samb signé Jamaïcain? Daf ko signé décharge boo xamante ni jox naa la 3 millions. Ça ne signifie rien ak sama combat. Yeah. Parce que joxe na xaalisam, def na décharge, ñu signé. As ba As combat bi ñu ngi koy soog a signé.
leen combat.
As ba tey signé wul.
Mais démb sa manager signé na.
Sama manager démb lay soog a signé. Démb lay soog a signé.
Xaar mu continuer.
Xaar ma ñëw. Démb lay soog a signé, démb lay soog a régulariser.
Sans sa consentement.
Sans sama consentement, woowu ma, laajtewu ma. Bi muy dem di signé, promoteur bi laaju ma, manager bi laaju ma. Moom dem na signé, jël na contrat am, yóbbu na këram, jël na xaalis bi yóbbu na këram. Non, sama téléphone fayul. Woowu ma, woowul ku ma wër, woowul aada, woowul jibi, parce que ñun ñu ngi doon déggante. Parce que message bi ñun ñëpp noonu lañ ko jotee. Man ni ko aada baaxum jotee, noonu laa ko jotee, noonu la ko jibi jotee. Kon Maanaam boog man du ma koo xamante ni yow da nga may forcer ne ma wax nga ma signé naa, da ngay dem def li ma wax par force. Non, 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 non. Moom du non, nit du ma forcer. Moom du sama ménage, moom man du ma manager am. Moom fayuma, man lay liggéeyal. Man lay ménager. Te man su may ménager, daf may ménager man ci lu ma neex. Ménager du forcer doomu aadama, du forcer mbër. Man maa koy forcer, mais du moom moo may imposer.
Ok.
Yeah.
Ayca Lamine.
Yan leeral nga mën a andi ci li Jamaïcain wax ni yow yaa ngi ko 3 millions yi bul ko jox As Cissé, jox ko Jibi Samb, soo ko joxee Jibi Samb du ma la bëreel.
Boo ko joxee As, du ma la bëreel.
Boo ko joxee As Du ma la bëreel.
Yeah.
Yow loolu yan leeral nga ci mën a andi?
Parce que xam nga lan moo tax? Parce que man même sama combat ak ñaa bu ndaw, man j'étais prêt, ñi ñëpp xam nañ loolu, pour jël sama licence ci As. Am même sama combat ak Diène Kairé, j'étais prêt pour jël sama licence ci As.
Lu xew?
Dara xewul, dara, jàmm rek a xew.
Ok.
Ñi muy non, mi ngi ménager ñu bëri, d'accord, mais ñun Grand Yoff aussi dañu am ménagère, te suñu ménagère, man su ma commencé wul ci jàppale ko, amul keneen ku koy jàppale. As mi ngi ak Modou Lo, mi ngi ak Franc. Ñun suñu écurie am nañ ménagère muy Grand Dia, te man maa fay tête de liste. Kon donc pourquoi pas du ma jël sama licence man jox ko Dia, Dia am li muy am comme As li muy am, parce que man li may woote ci Grand Yoff ragalu ma ko te tiitu ma ko.
Mais lan moo tax?
Moom
Lan moo tax jëloo sa licence bien avant dem signé contrat yi
Non, d'accord.
Téléphone yi, téléphone yi.
D'accord, li nga wax noonu yëpp dëgg la, mais dama ne la man As bi ma koy jox sama licence, boobu amul mbër, boobu amul benn mbër bu mag, boobu man kese la am ci mbër bu koy njëkk a jox 1 million. Man la njëkk a ménager. Man bi may jóge Rock Énergie la ma As commencé ménager, ba léegi ma ñëw, bi may ñëw mu commencé ma ménager. Même bi may ñëw sax, sama premier combat bi mu ko signé, man dama ko di tôt ou tard damay jël sama licence. Lan moo tax moom mu signé combat bii nii? Parce que loolu noonu mu dégg daf ko metti que ni man damay jël sama licence ci moom, te mu neex ko mu naqari ko, damay jël sama licence ci moom.
Kon règlement de compte dafa commencé.
Non, ma loolu anyway, man garaal, man du ma règlement de compte ak kenn. Man aw ma sax temps boobu, mais dama li même li mu wax sax man du ma ci rebondir. Man li may wax rek xam mooy lan. Man Zarko, man bu neexee Yàlla, parce que sama licence naroon naa ko jël bien avant, ñu xamal ma ni mënoo changer manager fii ak saison bi jeexul. Yaa ngi comprendre? Te man du ma jéggi yoon. Sama lépp lu may def dama koy teg ci yoon. Mais man fas dama combat bi dama ko naroon fas yéene bëre sans manager.
Bii nii?
Bii nii.
Moom Bébé Diène bi.
Man ak Bébé Diène, dama ko naroon bëreel kii Jamaïcain sans manager.
D'accord, léegi da nga jàpp ne kon combat bi doo ko bëre?
Non, du ma ko bëree. Non, Jamaïcain moom tamit dafa passé de côté. Moom li mu waroon def daf ko bàyyi, jaruloon sax muy wax wax ju bari, jaru ko. Moom wax na ma depuis bi ma nekkee Gambie, man wax naa ko, te man ci un homme de parole. Man su ma waxee dara doomu aadama dama koy def. Man soxla ma.